Nga ko nangu rek nga noppi, mënoo nga ko nangu rek nga noppi. Léegi nag dama ne dañ koy étouffer enquête góor jigéen, dañ koy étouffer. Bis buñ ko toppee mu laal ci nguur gi, bis buñ ko toppee mu laal ci nguur gi, laal ay ngandami ponkalu nit yuy def ay financement ci nguur gi, di demal Sénégal ay forum, di leen yóbbu ci ay affaire. Barke darajatu laa ilaaha illallah, buñ ko toppee mu laal ci nguur gi, dañ koy étouffer, dañ koy étouffer. Moo tax nag ñu menacé leen ci ay wax, dañ leen menacé, dañ ne képp ku fi wax góor jigéen nga jàpp ko te amoo ci moom preuve, kaso nga jëm. Waaw, loolu mooy bàyyi leen ñu doxantu ci réew mi nu leen neexe. Waa kan mooy fekk ñaar ñuy sëy? Kan moo mës a bett ñaari góor jigéen ñuy sëy? Kan moo ko mës a bett? Waxoon naa leen fi ne leen acte contre nature, définition de acte contre nature, leçon boobu ñu jàngale ci lo justice, ci droit bu ñuy wax la flagrance. Am na leçon bu tudd la flagrance. Acte contre nature, flagrant délit moo ko mën a définir, flagrant délit. Kon ñoom juguñu pour criminaliser, dañoo jug pour ne dañuy def kii ni ñu koy waxatee sax, du criminalisation ki lañ wax, dañuy yokk peine bi, dañuy yokk peine bi. Juguñu pour criminaliser. Acte contre nature, flagrant délit rek moo ko mën a définir. Te flagrant délit jàngale nañ ko ci droit. Procureur yaa ngi may dégg, juge yaa ngi may dégg, ñëpp ak may dégg. Xam nga acte contre nature la moo ko mën a définir? Leçon boobu ngay jàngale ñu naan la flagrance mooy fang rang dang. Nga dox ba fekk ñaari góor yu taxaw, bii summi doom, bii juutu ko, bii di dugal jooyam ci bii taatam. Loolu mooy flagrant délit, mooy fang nii, rang dang. Bala nga fekk benn waay bu taxaw jàpp mbaam, futti taatu mbaam mi di ko tëddee, boobu dañ koy wax acte contre nature. Bala nga gis kuy sëy ak néew, dañ koy wax acte contre nature. Mbala nga bett jigéen ak jigéen ñuy baaraamante ki digg mbedd bi, dañ koy wax acte contre nature. Te loolu kenn du ko mës a gis, loolu kenn du ko mës a gis, loolu kenn du dox ba teg ci bët, kenn du dox ba fekk ñaari góor yuy ŋàññante ki digg mbedd bi, kenn du ko gis. Kon kay continue à nous dire que ne waaye li ngeen di voté assemblée lan la, lan la? Wax leen ñu lan ngeen di voté. Da ngeen di xeex góor jigéen parce que ñi ma leen ko xeex. Te tey ci biir discours Sonko nee na opposition bi yàkkamti nañu ñu criminaliser ko bañ jaxase ñoom occidentaux yi. Mais kon ñun am na lu ñuy ragal, ñun ñimewuñ, ñun suñu gëm Yàlla des na. Ñun xanaa xamuñu ne Yàlla am na. Ñun suñu gëm Yàlla des na, suñu ñi bëgg Yàlla des na, suñu julli wóoruñu, suñuy woor wóoruñu. Ñun bu ñu deewee ñu ngi hésité ba xam safara lañ jëm la àggee lañ jëm. Suñu jaamu Yàlla des na. Sëgam yow yaa ngi sóoraale ne bu ma ko criminaliser ñu jaxase ma ak homme ak waa bitim réew yi ba dootuñu ma may ñaar dërëm. Waa ñun dañoo gëmul Yàlla ñun. Waa ñun war ñoo mën a dundal suñu bopp ñun. Ñun war ñoo bañ a nekk des dépendants, ñun war ñoo dépendre suñu mbiru bopp ñun. Liste am na, liste lu am la. Mame Matar Jamra yor na liste, barke Nabil Moustapha, liste am na bu am yu am ay licence yoo xamante état bi fi jóge moo ko def, te seen tur yaa ngi fii, seen tur yaa ngi fii. Sidiki Kaba, Sidiki Kaba bi mu nekkee ministre de justice, mi ngi nii, lii mi ngi nii, vidéo la, xool leen. Léegi Fatou Sow tuddoon naa ko fële, association Kiraay, Kiraay, Fatou Sow Kiraay. Lii mi ngi ci internet bi, c'était en 2015, mi ngi ci internet bi. Waaw, li Sonko wax nag dëgg la, du ñun waa Pastef, du ñun waa Pastef, ci ñun la tàmbalee, tàmbaleewul ci ñun, mais mi ngi dal na ki ñun nag. Kon nañ ci jël nag suñuy matuwaay. Tàmbaleewul ci ñun moom, wax dëgg Yàlla, parce que lii amoon na fi depuis 2015, 2016, 2014, ñu am seeni licence. Mais nag Yàlla nag moo dogal nag mu dem nag ba mu dox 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 tàbbi ba tàbbi ci kaw Pastef tël ñëw bett ñu. Waaw, nañ leen jël suñuy matuwaay yu dëgër këj, wane ne nous sommes des garçons, on est fiers d'être des Sénégalais. Dañoo pare pour def suñu yoral suñu bopp suñu réew, dañoo pare pour nangu suñu bopp si loxo tubaab bi, dañoo pare pour génn ci buumu jaam. Ñu taxaw risqué riposter, mbir mi dem. Jamil Bangoura daan ngeen dégg Mame Matar Diop Jamra di tudd turam ak Fatou Sow. Mame Matar Jamra daan di tudd seen tur, Jamil Bangoura, Fatou Sow, ñu ngi si liste bi. Liir naa ko fi démb, mën naa ko liiraat tey. Mi ngi nii, publication baa ngi nii. Fatou Sow démb liiroo naa leen ko, association Kiraay.
Lii moo ko bind en 2015, mi ngi ci net bi. Ok, kaa leen ñu yeggali, may leen ma wax leen. Xool leen lii, mi ngi nii, lii mi ngi ci net bi, dem leen ngeen lire ko. Gis ngeen, mi ngi nii. Ok, ñu demaat, ñu demaat. Mi ngi nii, Fatou Sow a ngi nii, Jamil Bangoura ngi nii, mi ngi nii. Xool leen drapeau baa ngi nii, gis ngeen, gis ngeen, lépp a ngi nii. Liste am na, Mame Matar am na liste, mi ngi nii. L'homosexuel mi ngi ci Google bi, dem leen rek ngeen jël traduction, ngeen traduire ko. Li espagnol yi ñoo ko jël ba traduire ko ñoom. Gis ngeen Macky Sall, gis ngeen responsable Macky Sall, gis ngeen Sidiki Kaba, yow ñëpp seen tur ñi ngi fii. Fatou Sow Kiraay, ah waaye ngeen ne liste amul. Sidiki Kaba ak Macky Sall mi fi jóge, ñoom ñoo ko nangul tubaab bi. Ak Joli Niang mi ngi nii, Joli Niang, Joli Niang. Xool leen ñii ñëpp, liir naa démb seen tur yi. Joli Niang, Joli Niang, Joli Niang, responsable représentant. Gis ngeen lépp a ngi nii, gis ngeen mi ngi nii. Vidéo bii mi ngi ci Google bi, dem leen ngeen jëli ko. Espagnol yi ñoo ko traduire. Dem leen ngeen jëli ko, ngeen yóbbu ko ci Chat GPT. Boo leen ko yóbbu Chat GPT, dina leen indil lépp luñ fi wax. Gel bi nee na moom ba mu nekkee xale, Fatou Sow nee na dañ ko violé woon, mu jëlee ci biir. Ba mu ca jëlee ëmb ba pare, nee na ëmb googu mu ki jëlee woon moo tax moom Fatou Sow bëggatul góor, jigéen la bëgg. Mu dem wuti licence am, ñu légaliser ko, mu yor association boo xamante ni day dégale ay jigéen góor ca réew ma. Vidéo bi dinaa ko tasaare léegi, dinaa ko tasaare. Mi ngi nii, en espagnol lañ ko traduire. May leen mu tuuti ma woon leen, naa ko tasaare ñëpp gis ko. Ok, kii mooy Fatou Sow, femme bii mooy Fatou Sow. Kii mooy Jamil Bangoura bi Mame Matar Jamra di wax. Ñaar ñii, publication bi, ah, kii moo ko publié woon, LPS, mi ngi nii. Lii ay nit ñu nekk ba Espagne ñoo dégg tur yi ma wax rek, ñu daw ci surtout espagnol la gis ko fa, daw yónnee ma ko ne ma yow doo nit, wax nga gaaya ña nga noonu, seen liste baa nga noonu. Femme bii mooy Fatou Sow, kii mooy Jamil Bangoura. Te ñii ñëpp liir naa leen démb ci seen liste tur yi, seen tur ci liste bi. Kiraay, waa Kiraay moom la bi ngay romb Sacré Cœur, Kiraay, association Kiraay bi ngay romb Sacré Cœur, femme bii moo ko ubbi, Fatou Sow. Nee na moom bëggul góor, jigéen la bëgg. Loolu la wax fii ci texte yi, loolu la ci wax. Te nee na moom dañ ko, waaw, dinañ ko traduire en français. Xaaral ma copier ko, coller ko, yóbbu ko Chat GPT, ko traduire en français, suba ma indiwaat ko. Liste am na, Mame Matar yor na liste. Bu fekkee da ngeen a ragal tubaab bi, ngeen bàyyi góor jigéen ñi ca réew ma. Bu fekkee ñime woo leen tubaab bi, ngeen bàyyi ko mu dox sa réew ma. Bu fekkee ñime ngeen tubaab bi, woo leen Mame Matar, ngeen laaj ko liste bi. Barke Seydina Muhammad, sama bàmmeel maa fay tëdd, Mame Matar yor na liste. Barke alquraanu karimul kitaab bi, kaamil buñ ko andoon ma teg sama loxo wat ci darajey Muhammad, Mame Matar yor na liste. Yoruma man, yoruma lépp, mais yor naa ci liste de 20 personnes. Lim naa fi Fatou Sow. Boo leen duggee fii da ngeen koy gis, Fatou Sow fii, fii mi ngi nii. Gis ngeen Africa Prestige, l'homosexualité, gis ngeen l'homosexuel mi ngi nii, homosexuel, gis ngeen mi ngi nii. Gis ngeen Fatou Sow moo ko jiite. Liste am na. Barke Ahmadou Khadim Mbacke, liste am na. Bu leen tuutal Mame Matar Jamra. Da ngeen di criminaliser, ngeen criminaliser, criminaliser woon nee leen dañoo ragal tubaab yi, ñu def lu leen neex ca réew ma, ñu yàq réew ma. Ñun nag duñu nangu ku toog di yàq ndey suñu réew. Ñun duñ ko nangu. Ñun dañuy xeex ba dugg ndey suñu biir bàmmeel yi. Ñun, man damay xeex ba dugg sama bàmmeel. Man Idy Missionnaire naa xeex ba dugg sama bàmmeel. Ma xam ne li may xeex ni Yàlla bugg ko, yonent bi bugg ko, Serigne Touba bugg ko, Maam Baye Niass bugg ko, Maam Limaamu Laay bugg ko, Alaaji Maalik bugg ko. Man duma ko bëgg. Suñu valeur, ñun dañoo am suñuy valeur, dañoo am gëm-gëm. État bii fi nekk, ñoom ñoo waxoon, ñoom ñoo diaboliser Macky Sall, ne Macky Sall moo ko nangul, moo ko toléré Buñ fi ñëwee dañ koy criminaliser. Ñoom ñoo ko waxoon te seen vidéo mi ngi ci réseaux sociaux yi. Mun nañu ko dem jëliwaat teg ko fii te man ñoom laa àndal jusqu'à la moelle des épinières. Mais bu dëgg jotee dañ koy wax jaamu Yàlla yi. Man àndewu ma ak benn doomu aadama nag ci ay fen ak ay kàcce ki duul. Man ci dëgg laay ànd ak nit. Ñoom ñoo ko waxoon. Sonko moo toog mu ne bis buñ fi jugee, bis buñ fi toogee, danañ ko criminaliser. Le mot criminaliser la utiliser. Tey bu mu ñëw tey ba assemblée bu fa wax naan ay dañuy yokk délit bi. Non, non, soxla wuñ délit. Délit amoon na fi, délit amoon na fi. Yokk peine de délit ak délit du benn. Yokk peine de délit ak criminaliser du benn. Dañ leen criminaliser mbir mi mbaa ñu bàyyi ko ñu tamaamal ci réew ma, yàq doomu réew ma. Nee na bu kenn publicité ci vidéo jàmbur. Waaye yéen góor jigéen jii ñu jàpp, ñoom seen ndey yi, ñoom seen baay yi, ñoom ñoo gën ñun ndey yi Sénégal yi ak suñu baay yi, ñun ñi nga xam ne sida wu ñun. Damay laajte léegi, benn doomu Djiby Dramé moo gën sama doom man? Man sama doom demut, bokkul. Léegi sama doom man, Djiby Dramé mënut a dox ba yem ci sama doom, nax sama doom, tëddee sama doom, wàllu ko feebar bi. Damay laajte, damay laajte ndax Pape Cheikh Diallo mënut a dox ba yem ci doomu Virginie, mu tëddee doomu Virginie, wàllu ko feebar bi. Damay laajte Sénégalais yi, da ngeen di tontu ci message yi ndax loolu mënta ne. Waaye léegi yow nga suturaal Pape Cheikh Diallo ndax doomam, suturaal Djiby Dramé ndax doomam, te suturaaloo doomu l'ensemble des Sénégalais yu ci bokkul. Waaye yéen xanaa ñun Sénégalais moom ba moom ñun moom dañoo bon. Ku ko ci am, barke Ahmadou Bamba, am feebar bi dañ koy wax ñëpp di ko dégg. Ñun ñi ngi fépp, dara réeru fi. Secret de l'état yàgg naa tasaaroo ci réew ma. Waaw, pourtant gendarmerie moo war a ëpp secret de l'état, te pourtant li nga xamante ni moom mooy procès verbal jamonoy Macky Sall, procès verbal Ousmane Sonko ak Adji Sarr nekk doon ci réseaux sociaux yi. Waa kan moo ko publier? Fan la jóge? Du gendarmerie? Waa ñaata yoon lañ fi publier ay secret de l'état? Ñu ñëw fi bëgg a napp ni ngi naan bu leen génne secret. Ku ci gis sida maan, ku ci sida, génne leen ko, ñu wax ko ci réseaux sociaux yi. Kenn duñ nangu ko wàll ndey suñu doom yi. Fii amul luñ fiy tiit mbaa luñ fiy ragal. Ku fi gis ku sida, man de maa ngi xaar ba jàpp kenn rek ma laajte. Hôpital yi bëri na kay wax kenn xamul. Eh waa ji lu ko dal? Ñu ne ma dafa am feebar. Ma ñëw ne eh diw daa am feebar bi. Waaw yow, ñun ñooy doomu xaraam yi. Ñun la suñ ndey yi baaxul, ñun la suñ doom yi baaxul, ba ñu bàyyi ñoom ñu am feebar bi, dem watu dem coiffé te kenn xamul ne am nañ feebar bi. Ñu visite leen, bàyyi leen ñu dem coiffé. Waaw, coiffeur bi coiffé leen, tondeuse coiffeur bi dagg leen dagg këj. Waaw, benn Zalda dox dem, doomu Zalda wala Zalda dem doxi, dem di watu ji, yoonam nekku ci, xamu ci dara. Mu ñëw ñu jëlaat même tondeuse bi watee ko ko, mu dagg ko, mu wàllu ko ko, te moom demul dikkul. Waaye yéen, ñun dañoo ñàkk fayda. Ñun ku ko ci am dañuy dénoncer sa ndey, ñun ñooy dénoncer sa ndey. Man de maa ngi xaar chaque jour ma dem wuti kuñ jàpp guma ci am information rek may ñëw dóor ci ko diw est testé positif am na ko. Lii moo wóor. Buñ bëggee loolu jeex fi, buñ bëggee loolu jeex, buñ bëggee étouffer dossier bi, dossier bi buñ ko toppee ba mu jeex day dugg ci état bi, day dugg ci état bi. Ndiaga Seck daw na, te pourtant ma nga woon ci, ma ngi woon ci Pastef, ñu ne moom bokkoon parti, daw na. Buñ ko toppee day dugg ci état bi. Moo tax gars yi bëgg ko étouffer. Dossier bi du étouffé wu de. Feebar bi dañuy xeex ndeyam mu jeex ca réew ma. Feebar bi dañuy àndandoo, maase, booloo, doon benn, bokk ndey bokk bàyyi, xeex ko mu denc ca réew ma. Duñu ko nangul kenn mu ñu koy wàll. Doomu Djiby Dramé gënul sama doom. Djiby Dramé mënoon naa dox ba dajeeg sama doom ci mbedd mi, naxee ko xaalis, tëddee ko, wàllu ko feebar bi. Kon doomu Djiby Dramé bu génn ñu koy yuuxoo, moom moo gën ñu noppee ko, moo gën doomu Astu bu génn ci mbedd mi, Djiby Dramé tëddee ko. Wax leen, wax leen. Ma ne doomu Djiby Dramé bu génn ci mbedd mi, sa bàyyi daa sida, moo gën. Est-ce que doomu Abdoulaye mii di seetaan génn ci mbedd mi, Djiby Dramé tëddee ko, ndax ko tëddee ko, mu jox ko feebar bi? Waa léegi damay laaj, doomu Zal Mbaye am feebar bi, ñu wax ñu ko, ñu wax ko ñëpp xam ko, moo gën képp ku Zal Mbaye bu sa tëddee nga xam ne yow am nga feebar bi, nga dem defi dépistage. Mais ñu bëgg taxaw naa ñu ay noo doomu Djiby Dramé ak doomu diw ak diw ak diw, doomu diw yooyu ñoo gën suñu doom yi. Buñ ko naree nangu ñoo dëgg ndeyam. Man duma ko nangu. Man je combatte jusqu'à la moelle des épinières. Man duma ko nangu, te ku ko nangu sa ndey liggéeyul sa kër bàyyi.
Ñooñu ñu jàpp ne dañoo am feebar bi, seen doom yi gënuñu suñu doom yi, seen doom yi gënuñu suñu doom yi, seen doom yi gënuñoo baax suñu doom yi. Ku ko ci am dañ lay feeñal. Ko tudd turam, ñu dem jëli ko, xool ko ba xam feebar na. Waaw, lii mooy dëgg. Te ku waxul lii, ku défendre lii, newoo ci dëgg, ci ay dul nga nekk. Ok, xool leen kii ni mu def. Waaye léegi ku bëgg a setal sa bopp, defal nii. Xool leen kii, xool leen kii.
Il est temps, nee naa la weddi du ragal.
Léegi de xool leen lii.
Wicc la.
Waaw, lii du secret.
Man maa liggéey Maram Mbaye, macha Allah. Taasuma takkuma zéro faute san defa laaw la cat. Maa la wax li jamono bii nag dañoo waxoon bu la tuumaanee ci pénc da ngay toog ba jamono weddi la.
Merci.
Waaye jamono bii bu la tuumaanee ci pénc mi da ngay dem ba docteur seetal la.
Ah.
Docteur saytu sama yaram. Laaw la cat négatif. Zéro feebaru quatre lettres laaw la cat direct à la laboratoire certifié, macha Allah. Man nag wax fa dëgg neex Yàlla, am na ñoo xam ne du ma leen tontu, damay bàyyi ba 3 heures du matin ma def.
Adji Mass.
Julli leen ñu nekkati ci musiba mbaa kumba, du ma tontu, du ma xuloo, du ma xeex, du ma rayante. Kuy ñaaw lamiñ maa la gën a ñaaw lamiñ nag.
Waaye léegi lii Adji Mass wane du secret médical. Lii Adji Mass wane nii du secret médical. Waaw, ñun bii lañ soxla nag. Comme nee nañ buñ divulguer secret médical, ñun bii lañ soxla. Bi Adji Mass def nii moo baax. Adji Mass, il a donné l'exemple à tous les Sénégalais. Tata Adji Mass moo demoon def fi test bi, ñu ne ko négatif, yow dara dalu la, mu génn wane ko. Lii du secret. Pourtant li médecin bi koy defal, ba mu koy defal kenn fekkeewu ko. Médecin bi ko defaral lii, bi mu koy defal kenn fekkeewu ko. Moom moo génneel boppam wane ko ne maa ngi nii, dara jotuma. Woo lii secret, lii secret médical la. Kii bi nga koy defaral kenn fekkeewu ko, mu dem defal lii feebaru, mu génn kuy wane ko ne maa ngi nii, dara jotuma. Waa léegi bu fekkee lii mënta nekk, kuñ ci gis ne am nga ko, danañ woo médecin yi, woo ña fa nekkoon, ña fay taxawaalu, woo gendarme yi, woo procureur yi, woo fépp, ñu jox ñu, ñu génn ci mbedd mi dee diw daa sida, balaa ñu leen di bàyyi ñu duggaat fii di ko wàll nit ñi. Dama leen ne dossier bii dañ ko bëgg a étouffer, dañ ko bëgg a étouffer balaa weeru koor bi jeex nga dootoo leen ci gis benn arrestation. Ma wax leen ko tey, tey, teel, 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 ma teel leen ko wax. Dossier bii dañ ko bëgg a étouffer, dañ ko bëgg a étouffer, dañ ko bëgg a classer mu jeex, parce que bu continuer dina am fu muy laali, te fa muy laali ay ponkal la fa nekk, te bu fa ponkal yooyu nekkee, bu leen laalee réew ñu ne réew mi yàqu na. Dañ ko bëgg a étouffer. Moo tax tey ngeen dégg discours Ousmane Sonko bi mu def tey ca Assemblée nationale, dañ ko bëgg a étouffer. Lii la, ñoom laa àndal, mais dëgg ji laa leen koy wax, te ma ñàkk suma ndey ji ma jur ak sama baay, ñoom laa àndal ba tey jii may wax ak yow. Ousmane Sonko bu demoon candidat tey, moom laay votel, moom laay xeexal ba taxawal ko ci biir réew mi. Waaye du tee nag dëgg bi nag dama koy wax mu leer de, dama koy wax mu leer de. Dossier bu ñuy étouffer la. Léegi rek suite dootul amati suite, day jeex tàkk, ñu fàtte ko ñun ñëpp. Feu de paille lay doon, feu de paille, tàkk-tàkk mbopp. Xam ngeen ni ñuy woowee feu de paille mooy tàkk-tàkk mbopp, day tàkk léegi fër rek fay. Dossier bi léegi ñu étouffé ko, parce que bu continuer, xam nga ne lu laal Pape Cheikh Diallo, mu nekkoon un homme célèbre ci réseaux sociaux yi. Xam nga ne lu laal Djiby Dramé, nekkoon woykat bu mag, daan def Nuit des Bassins, mu fees dell, mu takk ay sol ay yére yu rafet di wokk. Lu laal Pape Cheikh Diallo, laal Djiby Dramé, laal ay nangam, mën na laal fu nekk, mën na laal fu nekk. Waaw, mën na laal fu nekk. Dañ ko bëgg nag étouffer, étouffer lañ, dañoo pare pour étouffer dossier bi, tëj ko, fàtte ko, ku nekk jàll ci leneen, ñu wax ci leneen. Mais comme nag dañ ko bëgg a étouffer, moo tax ñu napp leen. Nee nañ képp ku dénoncé góor jigéen te amoo ci moom preuve, peine de prison la. Mais loolu mooy menace yi, loolu ay menace la. Loolu moom wax dëgg Yàlla, tey ànd ma ak sama président, lu mu musuma bay ànd ak moom, mais tey ànd ma ak moom, parce que tey moom mi ngi ragalloo Sénégalais yi pour ñu bañ a boole, ñu bañ a boole. Bu fekkee nag preuve ngay wax, preuve moom mënoo ko am. Sama quatre néeg bu ma tëjee sama buntu nii, quatre néeg wër ma, buntu tëj ma, ma tëj sama buntu, nekk ak góor di ko laal, yaa ngi dégg? Loolu moom mënuñu, kenn mënu cee am preuve. Waaw, léegi nag ñoom moom mi ngi leen di xamal ne leen képp koo leen gis muy dox di def nii, di damm mbagg, di def nangam, ngeen ne ko góor jigéen nga, boo leen ko dóoree yéen la ñuy tëj, mais moom kenn du ko tëj. Loolu la wax tey, loolu la wax. Bu leen ko defar gars yi, nañ leen àndee ki dëgg. Dëgg la Yàlla bëgg. Wama sayib naa ila bi ma xalib naa, waxal dëgg doon dañ lay rey. Nii la Yàlla bëgg, ne leen ko waxee ni ko Yàlla bëggee. Dañoo bëgg a étouffer dossier bi. Waxoon naa ko fi nag, waxoon naa ko fi. Man damaa jiitu sama jamono, man damay renseigné wu à autant chaud, ma jot ma ñëw indil leen.
Ba lii ba ma koy wax tey yii amagul fi, newoon naa leen ne duñ ko mës a criminaliser à l'Assemblée nationale sénégalaise, parce que dañoo am lobbying yu ngadd yu nekk Sénégal di financer état, te bis buñ ko criminaliser, état perte de financement yooyu yëpp. Waaw, lii waxoon naa leen ko, ma la waxuma leen ko woon. Gars yi, à vous de juger. Waxoon naa leen lii, ma la waxuma leen ko woon. Yéen ñi ma déglu yëpp xam ngeen ne waxoon naa leen ko, criminalisation du am. Léegi ñu fàtte ko, ñu nekkaat ci réew ma. Yàgg nañ fa, ci nguuru Macky Sall la tàmbalee woon, ci nguuru Macky Sall la tàmbalee woon. Sénégal bu nekkee 100%, jàpp leen 3% yëpp, 2% yi ay góor jigéen lañu, 1% yi ay jigéen góor lañu. Am nañ fay association yu am doole yoo xamante ne ñoo gën a mag. Am nañ fa ay défenseur ñu bokkoon ci état bi fi jóge, am fa ay défenseurs yu bokk ci état bii fi nekk. Ku leen dóor kaso nga jëm. Waxoon naa leen ko fii, ne woon naa leen ñii criminalisé wuñ góor jigéen, ñii dañuy wut lu ñu luxal mbóot, lux mbóot. Yéen ñëpp xam ngeen le mot acte contre nature yàgg na fi. Acte contre nature mën naa leen koy jox exemple. Nit buy sëy ak mbaam, buñ la ci bettee flagrant délit nii, gis la nii nga juutal mbaam mi, yëkkati genn gi di ko dugal sa awra, ñu gis la nii, loolu la ñuy wax flagrant délit. Loolu dañ lay toppee acte contre nature. Jigéen ak jigéen buy sëy ci mbedd mi, taxaw ci mbedd mi, toog di baaraamante nii, loolu buñ la ci bettee en flagrant délit, dañ lay def acte contre nature. Góor guy sëy ak néew bu jigéen, buñ la ci bettee flagrant délit, dañ lay considérer acte contre nature. Par des exemples, jigéen juy sëy ak néew bu góor, buñ la ci bettee, dañ lay def acte contre nature. Góor ak góor yuy laalante, buñ la ci bettee, dañ koy wax acte contre nature. Loolu yàgg na fi, waaye yii may wax yëpp yàgg na fi nag, yàgg na fi. Léegi nag, pour ñu yokk peine bi, pour buñ la ci jàppee, loolu buñ la ci jàppee, moom lañ wax assemblée ne moom la ñuy yokk peine bi, moom la ñuy alléger peine bi. Léegi du crime de, mais ba tey délit lay nekk. Mais bu peine bi yemoon 2 ans, dañ koy yóbbu ba 5 ans. Loolu lañ bëgg a voté Assemblée nationale, mais du criminalisation bi. Du ay ànd sàmm jikko yi ñoo ko dugal, du ay Jamra, du angam. Ñun Sénégalais yi ñoo bëgg ñu criminaliser ko. Ñun Sénégalais yi, l'ensemble des Sénégalais. Gars yi, ku bëgg ñu criminaliser ko, bisal bësal wii. Ñoom ñi ngi seetaan live bi. Ku bëgg ñu criminaliser ko rek, bësal wii na bii fees bi 2200 personnes may seetaan. Ku bëgg ñu criminaliser ko, bësal wii, bësal wii. Ñi ngi koy seetaan, ñi ngi gis commentaire, ñi ngi gis lépp. Ñu xam ne ñun criminalisation bi lañ bëgg, mais du ay taf teppi. Maa ngi xaar wii na wii bëri ñu xool. Da ngeen di yaakaar ni nit ñi amuñu xel, suñu xel yi moomuñu ko, ñun duñuy xalaat ñun. Waaw, ok. Te pourtant on a diabolisé Macky Sall devant tout le monde que waaw, lii nga xamante ni mooy problème ñaari tur yi, Macky Sall moo fi nekkoon, moo ko nangu, moo ko toléré. Bis bu ñu faloo danañ ko criminaliser, nangam ak nangam. Tey ñu dem Assemblée nationale, kenn déggul moo criminalisation, moo bi kenn déggu ko. Waaye te pourtant Sénégal, ku fa jaay yàmba, ku fa jaay, kuy jaay yàmba, yàmba góor jigéen bu gën a bon. Waaye yàmba góor jigéen bu gën a bon, góor jigéen, góor guy juutal góor ak tuq ak jaay yàmba bu gën a bon. Yéen laay laaj, jaay yàmba ak góor guy juutal góor bu gën a bon, jaay yàmba ak jigéen buy tëddee jigéen bu gën a bon. Waaw, te jaay yàmba dañ kaa criminaliser seen réew ma. Kuñ ci jàpp nga koy jaay, peine criminel, criminel lañ lay yóbbu, cour d'assises nga jëm, criminalité lañ lay àtte, crime lañ lay àtte. Ok, jaay yàmba. Waa yow nga yàkkataan jigéen, nga nopp ko, nobbu la, nga fekk jigéen bi ne nga yàkkataan ko, siif ko ci benn siif rek, boo ko benn siif, boo ko siif kese, criminalisation lañ koy woowee, chambre criminelle lañ lay àttee. Nga dem sàcc xaru jàmbur ak bëyu jàmbur, xaru jàmbur ak bëyu jàmbur, sàcc xaru jàmbur ak bëyu jàmbur ak góor guy tëddee góor, ban moo gën a bon? Wax leen, sàcc xaru jàmbur ak bëyu jàmbur ak góor guy tëddee góor bu gën a bon, wala jigéen buy tëddee jigéen bu gën a bon?
Waaw, léegi nag ñu jël ku sàcc xaru jàmbur, sàcc bëyu jàmbur, ni yóbbu ko criminalisation. Nga xam ne boo ko defee, nga sàcc ñaari xaru jàmbur, nga sàcc ko ñaari xar kese, nga xamante ne sax mën naa am sax da ngaa xiifoon pour lekk ko, pour lekk ko, nga sàcc ñaari xaru jàmbur, nga segee xaru jàmbur, ñooy la vol de bétail. Crime def ko criminalisation, àtt la ki teg li ki 6 ans. Waaye léegi viol sur mineur, waaye ñaata xale lañ fi kii lañ yóbbu ci réew mi, ña lañ yóbbu fee centre ba defal leen dépistage, ñu ne dañoo am doomu jàngoro ji, te pourtant góor jigéen jee leen ko wàll. Feebar bi Yàlla ci góor jigéen la ko wàccee. Feebaru sida Yàlla ci góor jigéen la ko wàccee. Xam nga paludisme bi dañ naan yoo moo koy joxe, yoo l'anophèle femelle mooy joxe paludisme, mais góor jigéen, feebaru góor jigéen, sida ci góor jigéen la génnee. Sida ci góor jigéen la génnee. Waaw, kat lan mooy joxe paludisme? L'anophèle femelle, comme ni ñuy waxee naan yoo bu jigéen mooy joxe paludisme, noonu la ñuy waxee ni sida ci góor jigéen la ko Yàlla wàccee. Góor gu juutal góor, ci loolu la Yàlla wàccee sida. Waaye sida boobu noonu mënoon a law ba yem jot ku nekk ci ñun ci réew mi. Waaye ñun doomu baadoole yi nga xamante ne suñ ndey yi ak suñ baay yi ay baadoole lañ, ay paysan lañ, ñun ñi nga xamante ne amuñu moyen, ñun ñi nga xamante ne xaalis buñ ci gisee benn balaa ñu cee gis beneen suba, ñun ñi nga xamante ni ku yor affaire bi am xaalis mën nga ñëw ndax suñu doom. Waaye léegi nag ñu ne ñun nag léegi ñun duñ wax, ñun duñ wax, ñun lañ bëgg a menacer, ñun lañ bëgg a noppiloo, ñun lañ bëgg a napp, ñun lañ bëggul ñun ñu wax, ñun lañ bëggul ñun ñu feeñal ku am feebar bi, ñu génne ko ndànk mu duggaat ci population bi, yem ci benn xale bu jigéen tëddee ko, bala mu yem sama benn doomu jaam mu tëddee ko. Waaw, loolu lañ bëgg. Ndax loolu ngeen bëgg? Damay laajte waa, ndax damay laajte ndax doomu Pape Cheikh Diallo moo gën doomu Idi Missionnaire? Ndax doomu Pape Cheikh Diallo moo gën doomu Mignon Bébé? Ndax doomu Djiby Dramé moo gën doomu Joo? Waaw, parce que gis ngeen yu mel nii buy am du dal ci ñoom autorités yi, ñun suñu doom yi lay dal, parce que autorités yi ñoom seen doom yi ci vie de luxe la ñuy dund. Bu ñuy jàngi école, oto leen di yóbbu. Doom yi yu mel nii buy dal ci doomu baykat bi lay dal. Mu am ay doom, xamul nu mu leen di def, mu yóbbu leen ci daara ji. Benn waaye jóge fee fekk xale bi, taalibe bi yalwaan, mu ne ko: "Kaay ma may la loo yalwaan, kaay ma may la xaalis nga dem yóbbul sa sëriñ." Iri ko, yóbbu ko, tëddee ko, jox ko feebar bi, jox ko benn 10 000, mu dem yóbbul sëriñam, def sarax nañ ma 10 000. Xale boobu noonu yor doomu jàngoro bi. Ñu dem ci internat yi, fekk ay xale yu fa nekk, ñu tëddee leen, wàllu ko xale yooyu. Waaw, ñooñu ñëpp ay doomi baadoola la ñuy doon. Samay moromu doom la, samay doom la ñuy doon, mala doomu Amet, mala doomu kenn ki réew mi. Waaw, du doon mukk doomu premier ministre, déedéet. Doomu Sonko kenn du ko wàll sida. Doomu Sonko kenn du ko wàll sida. Buy jàngi, oto koy yóbbu, bu wàccee oto koy andi. Ay garde corps GIGN, les corps élite de la gendarmerie ak les corps élite de la police ñooy garde doomu Ousmane Sonko. Fu mu xëy ñu topp ko, kenn du ko tuuse loxo, kenn du ko xool. Boo ko bëggee laal sax mu damm sa loxo, kecc sa loxoy lang. Ok, kooku doomam du yëg sida, du am sida, kenn du ko détourné, kenn du ko nax. Doomu Jomaay du gis sida, du am sida, kenn du ko détourné, kenn du ko nax. Ak ñoom ñi ci état bi yépp, seen doom yi kenn du leen nax. Léegi nag ñun doomu baa doole yu doxaan maamam yi xam suñu ndey ak suñu baay yi bañ juddoo dañoo judd ci pauvreté. Ndey bu xëyee ne mes, bàyyi xëy ne menteng, di wut daw di wuti. Bu ndey jaaree nii, bàyyi jaar nee. Bu ndey wëree lu doom bi lekk, bàyyi teg table marché sa buntu kër ngay jaay. Kee di yor ñaari ginaar, aywa aywa seq bi, aywa tëng bi, kee jaar na le. Suñ doom yooyu noonu nga xamante ni tey balaa ñu leen di dundal ñun ñi dañuy daw ba dee. Suñ doom yooyu rek la benn waay bu mel ni Pape Cheikh Diallo wala benn waay bu mel ni Djiby Dramé fekk ko fi muy doxee, mu détourné ko, tëddee ko, wàllu ko feebar bi. Léegi ñoom seen doom yi ñoom ñoo gën suñ doom yi. Bañ ne bu ko fi kenn médiatiser ku am feebar bi. Ku am feebar bi danañ ko topp ndeyam ba mu sës, dinañ ñu ko wax, danañ ko génne ci réseaux sociaux yi, taf ko ne ree diw daa sida. Ku fi ko fi am dañ koy wax. Doomu kenn gënu suñu doom yi, ñun ay baadoolo lañ, mënuñoo musa waane ba nekk ay milliardaire.
Borom doole yaa ngi dimbalante, ñooy ànd. Ñun néew yu doole yi fu ñu jëm? Nongu loo sax woy na ko, am jom mën jom ko gën. Jur mu dee taxaw te yàlla dal, jur lu ne weng fajul dara yàlla dal. Xaaju Sénégal yépp dañoo yàlla dal. Da ngay nekk góor gu ne lëng nekk ci kër gi, ngay baari ñind, ngay manœuvre maçon, kii di jaay jën, kii bu xëyee dem na ca géej ga, kee def nangam. Suñu doom yi sax duñ leen tal pour yar leen, dañ leen di bàyyi ci mbedd mi. Da ngay xëy kër gis lëmb bàyyi ji jaar nii wëri. Man ba may nekk Sénégal ta daan naa toog ay guddi yoo xam ne duma fanaan sama kër parce que maa ngi woon ci liggéey, ci recherche bi laa nekkoon, guddi laa doon liggéey. Léegi bu sama jabar xëyee dem, man ma xëy dem, sama benn doom bu ndaw laay bàyyi bu am 10 ans. Waaw, léegi benn dof rek, benn dof bu am sida rek moo koy farfale, indi ko ba mu ñëw, mu yëkkati 10 000 may ko mala 5000, dem tëddee ko, wàll ko feebar bi. Léegi doomu Pape Cheikh Diallo moo gën doomu ndeyaa bu ñu nar a wàll suba.